Fase. Tey jigéen mën nga koo fase sans seede, te ñu bari jàpp nañ ni seede bu amul fase mi du wér, or que mën nañ koo fase, fase mi wér te du am seede.
Yow bi nga ñëwee Sénégal ba tey, yu yeneen nga indi yu ñu xamutoon, parce que bokkul ak lu ñu jàngaloon quoi. Donc même sans CD mën nga fase.
Mën na fase, Pape.
Ok.
Beneen bi ci des mooy li mu wax sànq. Am ñoo xam ni dañuy fase, maanaam seen soxna yi dañ leen di topp ci may ma baat. Ñu bañ ne duñ la may baat. Mais charia dafa am lu mu wax jigéen. Daf ni jigéen su fekkente ni bii da ngaa doyal ci sëy bi, bëgg a génn ci sëy bi, su boobaa da ngay fay. Mooy bala ko góor ki di takk lam la mayoon, da nga koy compter waat ba mu mat. Bu dee 500 000 la, nga compter waat 500 yu wow koŋ tegaat ci loxoom. Waxuma ay 400, waxuma ay 490 000 de, 500 000 yu mat nga tegaat ci loxoom, ni ko comme man maa ñaan baat, maa la fay lii, summeeku naa ci sëy bi. Ñu ne waaw, bu fekkee ku jigéen ki nag daa compter ba mu mat jox ko góor ki, mu ne du ma ko jël, fasew ma. Ñu ne su boobaa nag mën na ko yóbbu tribunal. Bu tribunal tasee sëy bi, sëy bi day tas.
Ok.
Kon tribunal foofu charia day ànd ak moom. Bu tribunal tasee sëy bi, sëy bi tas bi day wér. Ñetti yoon nag nga mën a fase. Soo bëggaatee, ndaw si day amaat boroom kër.
Baara yógoo.
Ba
Papa yi malal ndeysaan. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Alaaji Golbert.
Ndaw si day amaat boroom kër.
Moo ko joué woon.
Ndaw si day amaat boroom kër feneen ba tas, ba jàpp iddaam, ba iddaam jeex, nga doog koo mën a takkaat.
C'est très clair.
Mais nag du nekk baara yëgoo.
Ok.
Baara yëgoo mooy demal sëy ak diw 6 mois nag ngeen di sëy, nga ñaan baat mu libéré la, ma ñëw jëlaat la. Loolu moom charia da koy tere. Mais daal Pape, fase moom lii mu wax moom ci ni mu ko analyser ak ni mu ko indee, yu ci bari charia daf ciy ànd ak moom.
Mu ngoog.
Voilà.
Jërëjëf Fall. Kon yow Saas, ñu ngi leen di gërëm. Bëggoon naa nag.